Bismillah, dialogue contre dialogue, luy loolu? May ma ma ñëw. Dama ne ñaari dialogue moo am de. Déedéet kay. Le Soleil yéene kay ne lancement du dialogue national sous la présidence du chef de l'État. Dama ne yaakaar day juddu na de, juddu na de, alhamdulillah. L'espoir de fort consensus, la ilaha illallah. Président Diomaye ne il n'y a aucun agenda caché, la ilaha illallah. Déedéet kay. Diomaye ne déggoo ma de. Dama ne travaux ñetti commission yooyee installé nañ ko de, installé nañ ko de. Ah waaw. Dama ne TDR di terme de référence, gars yi amandé nañ ko de, très bien. Sud Quotidien, lancement du dialogue national. Dama ne mbir ma day door na de. Ah waaw. Le grand oral, la ilaha illallah. Njiitu réew mi day wax na de, wax na de. Bassirou Diomaye ne dama ne ay coppite day danañ ko indi de si wàllum politique, maa la ko wax. Diomaye yemul foofu de, déedéet. Ne le Sénégal est une démocratie avec 386 partis politiques, maa juum wala? Dama ne 14 ñoo si nekk en règle de. Ca Yàlla doy na waar. Kujjee politique ba day wax nañ seeni ñëgg-ñëgg xol gouvernement Diomaye ba de ak Sonko. Waaw, dama ne APR l'absent le plus représenté, mari day taal. APR googee am nañu teew sa wooteeb Diomaye ba de. Déedéet kay. Ubil Vox Populi na démarrage en triomphe du dialogue national. Dama ne Bassirou Diomaye day dëgg gu wër këng la wax de, des vérités sans fard pour un homme politique, la ilaha illallah. Dama ne njiitu réew ma day jox na ay gaz de si application consensus. Waaw, Bassirou Diomaye Faye ne il n'y a aucun agenda caché, la ilaha illallah. Bassirou yamul foofu de, déedéet. Nee na sur 386 partis politiques, maa juum wala? Dama ne 14 ñoo si nekk en règle de. Ci Yàlla doy na waar. Plus de 13 000 propositions teg nañ ko de si plateforme jubbant bi, maa la ko wax. Yéene kaay bi ne dama ne ko jëm politique ba day lancé nañ seeni pic de. Ah waaw. Les Échos yéene kaay ne dama ne discours au dialogue national, waxtaan woowee day ku ne wax na ay dëggam de. Ah waaw. Les monologues en guise d'ouverture, la ilaha illallah. Yéene kaay bi ne Bassirou Diomaye Faye moo mee nekk fa woon di tontoo kataasu de, déedéet. Diomaye n'a répondu aucune interpellation, très bien. Dama ne Amadou Ba, Khalifa Sall, Aly Ngouille Ndiaye, Anta Babacar Ngom, dama ne discours yan def day dëggu na de lool lool lool. APR moom ñàkk a teewam si wooteb Diomaye bi jamono joojee ay responsable daal di teew si dialogue national ba waa lii doyul waar rek. Ah kay. Ubbil Enquête yéen kaay ne système politique. Dama ne dialogue bañ sa def day déggoo amul de, maare day taal, un dialogue en clair obscur, la ilaha illallah. Jam ñaajo googee amal nañ fa dialogue national de. Ah waaw. Dama ne cérémonie solennelle ak l'appel à la réconciliation, barki rasulilaay. Sa jamono joojee Ndakaaru Njaay jël Jóob. Dama ne nouveau front force alternative tuumal nañ gouvernement Diomaye bi de, déedéet kay. Dialogue boobee mascarade la de, mari day taal. Barthélémy Dias sa jamono joojee changé na de aw doxalin, maa la ko wax. Seydi Gassama ne déggoo ma de, il faut soutenir la presse qui a joué un rôle majeur dans la marche, barki rasulilaay. Las ne dama ne dialogue national ba sa jam ñaajo waa APR day wan nañ ginnaaw Macky Sall de, maari day taal. Abdoulaye Seydou Sow dem na sa dialogue ba, Abdoulaye Daouda Diallo dem na sa dialogue ba, Amadou Ba dem na sa dialogue ba. Dama ne ay allié PS, PIT, AFP ñoom it demoon nañ sa dialogue ba de. Ca Yàlla. Aly Ngouille Ndiaye, maire bu Linguère, dama ne kàddu yam fa yëkkati day am na solo de lool, le meilleur discours. Eh waay, Tribune yéene kay ne dama ne cadre APR yi wuy si wooteb Diomaye bii tey na xel de, tey na xel de, maara day taal. Yéene kaay Bougane Gueye Dany bi ne waaw, dama ne ex compagnon yi Macky Sall yooyee la tax ñu dem, dama ne gis nañ seen bopp sa mbir ma de. Ah yi dem wuy si wooteb Diomaye boobee, dama ne deniers publics di bànqaasu askan wi moom lañ yoroon de. Ah waaw. Dama ne APR day bu yóbboo mu jël ay matuwaayam de. Ah waaw. Contre dialogue des forces vives, dama ne Bougane Gueye Dany, NFA ak ñañ àndal day ñoo ngi fàttali nguur gi de. Ah waaw. Dama ne ku jee politique googee dénoncé nañ benn concertation limitée de, mara day taal. Barthélémy Dias lancé na ab mouvement bu bees de, déedéet kay. Ubbil Les Échos yéene kay ne dama ne Sénégal bi ñu bopp moom la ko tuddee de. Ah Barthélémy Dias moo mais xaj na aw yoonu boppam de, tey tàllal loxo nag. Barthélémy Dias se lance et tend la main, la ilaha illallah. Doomu Jean Paul Dias bi ne, doomu Jean Paul Dias bi ne le Sénégal souffre mais la souffrance n'est abstraite, barki rasulillah. Parce que yamul foofu de, déedéet. Elle a des visages, des odeurs, des silences. Mbir mi feeñ na de fépp sax. Dama ne mouvement boobee di Sénégal bi ñu bokk, jamono jam juddu, jamono jooju askan wi sonn nañ de lool lool lool. Barthélémy Dias ne ce pays n'a pas besoin d'un serveur, elle a besoin de ses enfants. Loolooy dëgg. Walf Quotidien lancement parti Sénégal bi ñu bokk, dama ne Barthélémy Dias day saf na si de sa parti fait sensation, barki rasulillah. Dama ne réponse day moom la joxe de, moom la joxe de si 28 mai bi, maa la ko wax. Yéen kaay Sidy Lamine Niasse gi ne dama ne Barthélémy Dias moo mais jar na bàyyi xel de. Ah waaw. L'évidence yéen kaay ne Sénégal bi ñu bokk, dama ne Barthélémy Dias dévoilé na vision am de si Sénégal, maa la ko wax. Dama ne ancien maire bu Ndakaaru boobee dëggal na tàqalikoom ak Khalifa Sall de. Eh waay, dama ne Barthélémy Dias daal dinay def diagnostic sévère si situation réew mii di Sénégal.
Ci Yàlla. Le Quotidien ne defatu Amadou Hott sa BAD di Banque africaine de développement. BAD day am na lu yees lu am de Abidjan. Waaw, dama ne Mauritanien bii di Ould Tah gagné na élection de. Dama ne waa CEDEAO ñoo ko jàppale de mu gagné. Waaw, ubil la yéene kay ne présidence ba, dama ne Hott day daanu na de. Te gis nga daanoom boobee war nañ see tirer ay leçon de. Looloy dëgg. Yéene kaay bi ne diplomatie bii ndax esegul ba noppi maare day taal tàqalikoom ak Khalifa Sall, Barthélémy Dias jël na matuwaay de bu leer nañ. Sa jamono joojee contre dialogue, Bougane Gueye Dany ak ñam àndal, dama ne yorinu Joomaay gi yekk nañ si lu mel ne xame de. Ah waaw, ubbil Point Actu ne large participation. Dama ne dialogue national bii moom ba dina jur gouvernement d'union moo ma jaaxal. Aliou Tine si Vox Populi ne déggoo ma de, l'émergence d'un état impartial et la révision de l'hyper présidentialisme sénégalais moom lañ wax de. Dama ne dialogue national boobee, Mohamed Ayib Daffé, SG bu Pastef, averti na kujje politique bi de maare day taal. Direct News ne plus de 300 000 parcelles cartographiées, 115 000 titres fonciers attribués. Procasef day enclassé na mbir ma de. Ah waaw, dama ne révolution foncière fii Sénégal moom lañ song de. Ca Yàlla doy na waar. Ousmane Sonko day entamé na ab visite officielle de bu 3 jours. Waaw, dama ne Côte d'Ivoire googe fa la jëm de moom PM maa la ko wax. Ubbil Le Point Info ne bâtiment ba màbb sa Touba, Jean Baptiste Tine jël na ay matuwaayam de. Très bien. Jean Baptiste Tine ne dama ne ay matuwaay yu concret danañ ko jël de si tabax gi maa la ko wax. Libération yéene kay ne faat di assassinat infirmier chef de poste de santé bu Arafat, ñaari nit daanu nañ sa mbir ma de. Très bien. Dama ne kañ sa njëkk a soupçonné day teg nañ ko loxo de. Sa jamono jooje papam defeere nañ ko de. Ci Yàlla doy na waar. Yéene kaay bi ne dama ne Adama Fall chroniqueur day mu ngi si guddi gu bët setagul de maare day taal. Dama ne Adama Fall moo mee coowal transfert 70 000 moo ko topp de. Wave waaw moo ko retiré ak retiré wu ko, yóbbu nañ ko kaso de. Ci Yàlla doy na waar. Léegi ko yéene kaay ne gannaaw 6 weer sa kaso ba, Samuel Sarr mujjee nañ koo bàyyi mu ñibbi, alhamdulillah. L'Observateur ne demal ma sali porte daal. Dama ne footballeur bii di Papa Djilobodji ak Visilamba, dama ne coowal xaalis boobee day la si xew doy na waar de lool lool lool. Dem naa sa football ba Tribune Sport dañu Coupe du Sénégal, défaite si tapis vert contre Jaraaf. Waa Bilder FC day nee nañ mbir ma daa am farfarloo de maare day taal, injustice et infondée. Ci Yàlla doy na waar. Sa jamono joojee tournoi UFOA féminin, dama ne Sénégal day demati na final de. Très bien.